Maa ngi nuyu Fatou Sissoko, madame Faye ak Soukayna ak waa kër gi yëpp, macha Allah. Omar Gueye, nuyu naa la yow aussi. Abdou Khadir Fall, Abdoulaye Ndaw, yow it nuyu naa la. Omar Minte, gëj naa la dégg. El Hadj Cheikh Abdoulaye Dia, maa ngi lay nuyu. Maysa Diané, Aboubacar Muslim, nuyu naa la yow aussi. Lalla Diamé, Alpha Wood, Ndiaga Fall, Mor Diop. C'est ça, merci beaucoup Ayoub, macha Allah. Ben Omar, Ben Omar, au revoir. LM1 Khadi Rasoul, Serigne Modou Fall, sa laaj bind ko. Basiru, nuyu naa la. Xorom, maa ngi lay nuyu. MD, nuyu naa la. Simple Rider User, yow it nuyu naa la aussi. Eva Bamba ba dangaa xëm. Ah, mais koor gi léegi mu jeex. Ah, Mohamed Ndiaye, yow it waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu yow it lu bare bari, macha Allah, sant Yàlla. Daawur Jànqa, nuyu naa la. Non, kii naa ko bàyyil, kii naa ko. Bëgg Fàllu, nuyu naa la yow it. User Fa Balla, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Gambie. Inconnu S user, Aboubacar Muslim Sarr, Khadi Rasoul. Ah, macha Allah, Sidi Junior, sant Yàlla. Kon comme am na solo rek, sant Yàlla. Le combattant, nuyu naa la. Idrissa Diarra, maa ngi lay nuyu yow aussi. Ndiak Silla, nuyu naa la. Noo def ak koor gi, Silla Silla bi, macha Allah. Abdoulaye Ndaw, sëñ Modou Cissé, maa ngi lay nuyu lu bare bare yow it. Erno, maa ngi lay nuyu. Jan Kiskaan, nuyu naa la. Cheikh Kébé, macha Allah. Erno, merci beaucoup. Tracy Chapman, Nadia Astou Cissé, jërëjëf. Ndiaga Fall, xorom, bismillah. Am sax. Mamadou Seck, Fadal.
Salaam Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Ci loo ne?
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Dama def grand écran nii.
Non, affaire bi kii la.
Voilà, yow koy yaa jiitu.
Non.
Ñu ngi lay ziar.
Xaw ma lu ko waral, mais yaa ngi ci jàmm?
Xaw ma ku ma jiital noonu de, waaye maa ngi lay ziar bu wér. Maa ngi lay ziar.
Macha Allah.
Dama nekk nii, maa ngi nii ci yoon di dem Basel. Maa ngi ci yoon bi nii, waaye xat gi mu xat, xat gi mu xat de doy na waar.
Lu ko waral? Dañoo am feet wala?
Non, Paris kay moo rëb rek. Paris moom ba léegi maa ngi biir Paris, def naa fi une heure de temps yoo xam ne da ngay daw ni ngay dawee, ni ngay dawee quoi, ni ngay dawee du kii, maanaam yaa ngi gis du kii quoi. Nii rek lay def, day daw tuuti taxaw, embouteillage quoi.
Ah, d'accord.
Embouteillage doy waar moo fi nekk.
Yaa ngi Paris wala génn nga Paris?
Non, ba léegi maa ngi biir Paris, génn guma ko carrément.
Ah d'accord, ah macha Allah.
Gisoo, maa ngi nii côté stade bi, stade de Paris, stade de France.
Stade de France. Kii mu ngi lay invité sa Erno, mu ne nga dem ndogu foofu ci moom.
Waaye mais man maa ngi nii si yoon bi di dem nag, wax loolu. Man kay dama ambassade Sénégal kii laa demoon bi nekk Paris. Mais maire laa fa jëlee, wallahi.
Ah, ndax lan?
Parce que nee amuñu encre, ñi naan amuñu encre, carte d'identité yi, carte d'identité doxul temps yi, loolu lañ ma wax de.
Amuñu encre mooy lan? Macha Allah, léegi mbaa yaa ngi ci jàmm? Diop Bamba, ah, ki àllarba mooy nekk suñu dernier jour koor. Ginnaaw suba mercredi dañuy woor nag quoi, suñu wooree ba ndogu foofu la yem quoi. Malick.
Ah, Cheikh bi, sama bi naa ko nangu de.
Ah non, comme li Dada di wax rek, damay bëgg gars yi gën a mer comme ñoom lii dalee ni mer la ñoom, pour ñoom nit daa war a walaakaana quoi.
Waaw, ñoom pour ñoom da ngaa war a wala kaana wala sol lu baax boobu ni balaa ngoon a jot ñu naaw financement yi la dañ koy financé.
Waaw, mais yow su fekkee ne yow ñoom yére sax ci financement lañ koy boole.
Lépp lépp.
Kon wax dëgg Yàlla yàgg nañ maa financé kon.
Ah, ñoom dañ leen di financé, moo tax ñu yaakaar na ku jug dañ lay financé.
Ah, noonu la demee. Ah, mais ñoom seen financement yaa ngi dakk de moom.
Non, mi ngi nag maa ngi gis ku mag ki, maa ngi gis benn vidéo mi ngi laajal université bi, mu ngi lu waaye am na ci indi.
Non, loolu depuis ay at sax, maanaam prince bi mu ñëwee ci la commencé loolu. Monsieur Djiba, nuyu naa la yow aussi. Saleh Muslim, maa ngi lay nuyu.
Mais Cheikh bi, waa Diomaye Faye ku jara waxal la de, wax dëgg fa Yàlla.
Ah.
Man li xew tey. Non, li xew tey mett na ma torop torop sax. Ambassade boo xam ne amul jëlukaay ticket. Man loolu laa njëkk a remarque, damaa tiit da ambassade boo amul fooy, maanaam machine booy bës ticket génn nga dem toog xaar. Nit ñi fees fa dell, waa ji génn, nu mu tuddee sax, benn waay bu ñuy wax Paul. Ñëpp gars yi, nit ñi sonk ko groupe Paul Paul Paul, mel ne bitik. Wax dëgg Yàlla, Diomaye Faye lijjanti lii doy na waar de.
Loolu mooy lu informel quoi. Te en plus même suñ demee, suñ nekkee ci yenn dëkk yi sax, au moins ñu jël exemple ci dëkk yi nekk wala xeet yooyu. Loolu sax moo tane quoi. Ah, mais ñun moom, ah, ça fii Sénégal la de. Suñu
Non, Sénégal nekkagul réew normal, nekkagul réew de.
Waaw, jóge Colobane.
Moo tax man ma bëgg a changer passeport temps yi quoi, ut ba lijjanti beneen dëkk. Xam naa xool beneen dëkk bu may jël rek.
Fekkee ne Afrique la, est-ce que fii du ko tane? Si chauffeur, maa ngi ci jàmm baax. Taal Alioune, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa.
Mais Afrique du Sud yooyu noonu wala ay yeneen dëkk yooyu, peut-être dëkk yooyu normal na de.
Afrique du Sud, ça dépend. Da ngay wut dëkk yi nga xam ne am na, pourtant am na ay dëkk foofu, yaa na Europe xaw ma côté. Am na dëkk yoo xam ne soo fa defee yenn investissement yi da ngay am seen passeport.
Non, mais même fii sax, Suisse fii, bu ma neexee jël passeport Suisse, ah, jël Sénégal, passeport Sénégal bi moom.
Incha bi xëy soxna. Non mais mën nga ko jël. Maa mën nga jël mën, ah bon, su fekkee.
Non, dama koy jël. Décision boobu laa jël de. Wallaay, décision boobu laa jël.
Su fekkee ne c'est possible, mën nga ko def quoi.
Lijjanti ko, am ko, jàpp sama njàmbur. Passeport bi nag bu doxee ba boo demee ñu naan la mbiru ñàkk fayda yoo xam ne doo ko da nga naan lii nu mën a nekkee ak dëkk bu développé bi.
Loolu day am fii Sénégal de. Mais nag ñu ngi nuyu nag, am na ay mbokk muslim yu nekk ay, am na ñoo xam dañuy suivre waxtaan yu nekk bureau des passeports, ñoom it ñoo ngi leen di nuyu. Macha Allah, sant Yàlla quoi. Samsudine, jërëjëf. Tey nag wuy ma, xam nga tey lu tax ma teel a commencé? Yéen a ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Waaw kay, damaa ñëw pour teel a commencé parce que démb dañoo def deux live. Deux live yooyu nag day xaw a métti quoi, moo tax tey ma ne naa teel a commencé. Su ko defee léegi ñu mën a jàllale le maximum d'information. Su ko defee suba aussi ñu defaat la même chose, ginnaaw suba ñu def la même chose. Parce que maa ngi wax ne vendredi bii di ñëw, incha Allah, du ma def live parce que dafa am voyage bu may waaj, dama bëgg a noppalu tuuti quoi. Dañoo war a voyager après, incha Allah, ci fan yooyu ci kanam. Moo tax vendredi bi xam naa ne du ma mën a def live, incha Allah. Léegi kon suñ defee live mercredi, peut-être dañuy noppalu ba semaine prochaine, comme gars yi doon wax, peut-être le mercredi, peut-être le mercredi, on verra ndax dina mën a nekk wala dangam quoi. Waaw, c'est ça. Non, ça veut dire que nouvelle lune bi mu ngi commencer à partir de 1 heure wala 2 heures du matin. Donc beneen weer bi day tàbbi, beneen weer bi, macha Allah, monsieur Djiba, beneen weer bi day tàbbi. Su boobaa le jeudi, maam weer wi, weer wu bees day juddu avant ñuy war a jàpp koor le jeudi. Donc le jeudi, képp ku ko woor ci beneen weer bi nga woor quoi. Le caméléon, maa ngi lay nuyu. Noonu la demee. Mais tey dama ñëw pour ñu teel a commencer jàllale maximum d'information, loolu moo tax quoi. Lamine Mané, maa ngi lay nuyu lu bëree bëri.
C'est ça, très Tracy Chapman. Tracy Chapman, ah mais Tracy Chapman seen sunna si daa saxul nag. Tracy Chapman yow it, loolu kay jaxasoo gi daa war sax. Malick, su fekkee mën nga indi, ñu ngi tolloon démb ci 4:59, surat 4 verset 59. Su ko defee ñu commencé foofu incha Allah.
Ok.
Xorom yow bàyyil kon, su ko defee après dinañ déggante waat incha Allah.
Waaw, baax na. Waaw, maa leen di bàyyi comme maa ngi ci yoon, maa leen di bàyyi, maa ngi Maa leen di bàyyi ngeen kii bi ci kanam.
Jërëjëf. D'accord, incha Allah, sant Yàlla, jërëjëf. Ibu 3, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp, alhamdulillah. Tellement yow it nuyu naa la, jërëjëf. Zanoun, Zanoun, maa ngi lay nuyu. Pape Malle, yow it yaa ngi ci jàmm. C'est ça, c'est ça. Jeudi 19 mars, 2h26, ci la nouvelle lune bi di commencé. Douglas, yow it nuyu naa la aussi. Ci la nouvelle lune bi di commencé. Les gars yi, s'il vous plaît, su ngeen mënee partager live bi di ko aimer, ñi nekk tamit YouTube, su ngeen mënee, ñi nekk YouTube, su ngeen mënee aimer live bi, ñi nekk Facebook aussi la même chose, ñi nekk TikTok, kenn ku ci ne su tapoté minimum 100 fois, minimum 100 fois, ku mën plus def 1000 wala lu ko ëpp dana baax. Mais macha Allah, ça va quoi. Wala kenn ku ci ne su mënee def minimum 1000 durant le live, dina am solo. Durant le live loolu dina am solo. Mais macha Allah, sant Yàlla, kontaan nañ. Di kontaan baax aussi, ah, ndax vraiment live yi aussi, même yi ñu def démb ñaar yëpp, vraiment nit ñaa ngi koy suivre bu baax a baax a baax. Live bu koor gi moom mu ngi def effet bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla mu ngi def effet quoi. Nit ñu baree baree bari ñu ngi ci jëriñu te ñoo ngi koy bàyyi xel. Bëri na ñoo xam ne aussi, wax dëgg Yàlla, li fi nekkoon loolu lañ gëmoon. Xëy na gars yi doon nañ leen ragal loo waxtaani avant, mais ñu ci ëpp ci ñoom, ñu ci bari ci ñoom, gis naa ne léegi wax dëgg Yàlla seen xel yaa ngi ubbeeku, surtout ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ def ci koor gi. Bari na ñoo xam ne ubbi na seen xel, surtout nag man, wax dëgg Yàlla, waxtaan yi ñuy def ci koor gi nii, live bu koor gi, dama wax ne nit ku mu mën a doon moom loolu, nit ku mu mën a doon, live koor 2026 yi képp soo ko toppee seetaan ko, li war a leer ci yow dina leer ci yow. Ku mu mën a doon, maanaam nit ki su fekkoon sax dafa ñëw dajeeg live koor gii nii, su seetaanee live koor yépp, li war a leer ci moom day leer ci moom nañ. Ndax koor gi, wax dëgg Yàlla, live yi, non, woor bisu korité, non, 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 korité sax, ma korité du njàngaleem Yàlla yooyu ñu daan wax noonu saxul. Ay woor bisu korité dafa xaraam, ay woor bisu ayit dafa xaraam. Maanaam ayit yooyu sax Yàlla da koo jàngalewul, lu Yàlla jàngalewul nag, wax dëgg Yàlla loolu moom lu Yàlla jàngalewul moom ñu naan ndax dafa xaraam wala yooyu moom problème la quoi, parce que loolu xaraam amu ca réellement. Waaw, mais sant Yàlla parce que loolu nekkul lu Yàlla digle. Lamine Mané, surat 15 verset 87. Xam naa dinaa dugalaat sax toutes les références incha Allah, dinaa ko dugalaat incha Allah. Mais sant Yàlla, kontaan nañ. Basiru, nuyu naa la, di nuyu njaboot bi, alhamdulillah. Malick, sànq maa ngi leen doon déglu, maa ngi doon déglu sànq seen live.
Gis naa la.
Waaw, mais dama doon déglu man kay li ngeen def noonu sax baax na, ndax dama doon ragal maam yëndu foofu sax ngeen xëcc ma, te man loolu rek laa bañ.
Non, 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 heure boobu kon xëccoon sax maa lay wàccee.
Waaw, man kay su may yëndu rek damay yëndu, dañ ma bàyyi sama yëndu.
Non, man gis naa la kay, gis naa la, maa ngi ne ko luñ xëccoon sax dama lay wàccee kay. Heure boobu kay nag moom dañ lay bàyyi nga ñëw fii rek.
Non, tey sax dama, parce que boobu dafa fekkoon dama bëggoon a teel a commencé. Yàlla dafa dogal sax avant 5 heures fekk na toog naa ci chaise bi.
Ndeysaan.
Avant 5 heures fekk dama waxoon 5 heures laay commencé.
Non, man avant 5 heures gis naa la
Da ngay toog, da ngay ñëw, da ngay pare pour def dara, mais mu indi ay programme yeneen ci wet gi. Ak ki avant loolu la quoi.
Mais macha Allah, na gars yi tàppate live yi, la live koor gi comme ni nga ko waxee am na solo trop, ndax vraiment ñun ñi nekk ci live yi journée bi.
Jërëjëf.
Dafa feeñ ci ñun, dafa def effet ci ñun trop sax.
Ah, macha Allah.
Waaw, bari na ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla yeewoo nañ ci ba dañuy ñëw foofu. Ni ñuy ñëwee rek lañ xam ne xel na ne affaire bi moom wax dëgg Yàlla macha Allah.
Gars yi, ñu tàppital live bi bu baax nag.
Akim, Akim, sant Yàlla, comme ni ñaa ngi yeewu. Famous Trade, Lamine Al Muslim, maa ngi lay nuyu. Ah, macha Allah, am na solo. Jaañ, nuyu naa la yow aussi. Non, sant Yàlla, ah, vraiment sant Yàlla. Yàlla da wax dëgg Yàlla, ay mbiram soriwul, njàngaleem aussi soriwul. Mais gars yi, s'il vous plaît, ngeen tapoter live bu baax, partager ko. Su ko defee ñu teel a commencé, au moins suñu amee benn une heure et demie boo xam ne ci waxtaan wi rek la, dinañ am assez d'information pour ñu bare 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 mën ci jëriñu quoi. Keba Bills Home, maa ngi gis commentaire yi sànq foofu ci TikTok bi. Jibi Sène, yow it maa ngi lay nuyu yow aussi, di leen jaajëfal lu bare bare. Macha Allah, sant Yàlla. Safir, nuyu naa la yow aussi. Alhamdulilah, di kontaan bu baax ci mon ami Vision électronique Motive, maa ngi lay nuyu, di nuyu njaboot gi. Macha Allah. Aca anamu ana aca kon bismillah, comme gars yi suñ paree dinañ incha Allah. Jibi seen am benn problème, danga may envoyé message. Non, fase pourtant kii nañ ko. Waaw, d'accord soxna fase, kii nañ ko quoi. Danga may envoyé message privé. Non, mais fase am na vidéo bu ñu dugal léegi, ah, ci boo xam ne defoon nañ ko bu yàgg, ci fase lay wax, ñëw na ci yaatal ci quoi. Mais mën nga envoyé message privé quoi, incha Allah. Aca gars yi, ñu commencé ah. Aca bismillah, Abdoulaye Ba. Macha Allah, sant Yàlla. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baal aax, te ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Macha Allah, jërëjëf Max Kayre. C'est ça. Non, jeudi duñu woor, jeudi duñu woor sora, mercredi la ñuy yem quoi. Wala maa ngi koy wax sax, maa wax koor gi le 18 ba le 18 la. Léegi pour les questions, comme dañuy commencer waxtaan, maanaam nañ bàyyi ba waxtaan wi pare. Su Yàlla dogalee ma teel a yëg ak pare, su ko defee peut-être dinañ ba ubbi ligne bi quelques minutes. Mais ñu ngi woon ci, macha Allah, opération Mabal Sunnisme. Wax dëgg Yàlla, opération bi nag am na solo, am na solo. Gis naa ne mu ngi yar ay nit. Maa gëmoon ne loolu rek kay dëgg. Ñu yoroon benn xeetu insolence ak benn arrogance ca loola. Ñuy ñëw di leen wax ay aaya Yàlla, ñu di ko bañ. Depuis des années ñu di ci wax, ñuy bañ, ñu di ci wax, ñuy bañ, dem ba yegg si fii léegi ba nga xam ne Yàlla dafa dogal nit ñi seen xel dafa gën a ubbeeku daanaka ci lu ne ci àdduna bi. Soo xoolee internet bi, mu ngi ciy def effet, ma nouvelle technologie. Donc seen xel yi dinañ am loo xam ne dinañ ko mën di comparer. Yàlla dogal maanaam, ndax Yàlla léppam, damay wax ne dama ko daan wax ci vidéo yu njëkk yi, Yàlla su lay defloo maanaam Yàlla su lay defloo ab liggéey, su may wax su lay defloo dara en amont, dafa am leneen lu muy def en aval. Loolu laay wax. Waaye Yàlla même xool leen ko ci domaine yépp ci àdduna, ci domaine bu ngeen mën a nekk, su ngeen jugee di jëm ci lenn rek, loolu su nekkee lu war a sotti wala mu nekk lu warta sotti, lu mu ci mën a doon.
Yéen a ngi jug jëm ci lii, mais am na leneen luy yëngu ca beneen wet. Ñaari suñ yegsee, su dee lu war a sotti la, day sotti, ndax fekk na waajal na Yàlla, waajal na beneen. Maanaam li ñuy wax ay succession de circonstances wala ay circonstances yu bari ñooy dajaloo ci benn jamono ba tax mbir mën a am. Jamono bi ñu toll nag jamono yu dëgg la, comme ni ma ko waxee. Te doon gim ko doon, ñi doon bañ dëgg gi sax léegi ñoo ngi koy teg seen bët. Te loolu mooy li ëpp solo, loolu mooy li ma ci gën a neex. Ça veut dire que ñoom ñu doon bañ dëgg gi sax, ñoom maintenant rendre nañ compte seen bopp, xam nañ ne jamono bii ak jamono ba woon du benn. Ndax lañ jàppee woon ay certitude, dem nañ ba léegi gis nañ ne lii ndekete am na problème, te problème bi musuñ koo gis, musuñ koo bàyyi xel. Te loolu yëpp sant Yàlla la. Macha Allah, ñu ngi woon ci opération màbbal xërëm, non, màbbal xërëm ba tey am na émission ba créé woon ba tuddoon màbbal xërëm. Opération màbbal sunnisme, xërëm la aussi, ah waaw, parce que dañuy loo xam ne Yàlla rek ko jagoo, ñu jël ko jox ko ay nit aussi. Donc ci loolu la jëmale nit ñi. Opération màbbal sunnisme, sous-titre bi nekk les errements coraniques sunnites, mooy ni sunnite yi di yëndoo ci alxuraan wala di tambaambalu ci alxuraan, di for ay dogitu aaya di ko sànni nit ñi. Dogitu aaya yooyu nag ci lañ nekk di wane dëgg-dëgg na wax ya tëddee ca biir alxuraan, di wane ni aay yi matee ci téere bi ak ni nga xam ne noonu la aaya di mottaliku wante, mooy maanaam di def tartiil bi ngir kenn ku ci ne mën a gis dëgg-dëgg wax ji ni nga xam ne noonu lay tëddee. Loolu nag wax dëgg Yàlla, macha Allah, defagum nañ ci trois épisodes, ñu ngi wax trois épisodes, c'est ça, trois épisodes. Quatrième épisode bi moo nekk nii léegi. Kon bismillah, ñu commencé. Ñu ngi woon ci atihullah wa atihu rasul, pour wane la différence entre maanaam topp ak déggal, la différence entre ittabihu ak atihu, wane ne Yàlla du wax mukk atihu nabi, du wax atihu Muhammad. Ittabihu tamit la même chose, du wax ittabihu Muhammad, du wax ittabihu nabi. Yooyu yëpp Yàlla du ko wax. Yàlla suy wax ittabihu ci rasul la jëm, te rasul bi ba mu koy wax daf fekk boobu mu ngi dund, ndax moom la ñuy jottaliloo gindik Yàlla, moom la ko Yàlla doon jottaliloo. Surtout sax ñi nga xam ne seetaanuñ live démb bi ci guddi gi, live démb bi ci guddi gi moom macha Allah, moom it étalé nañ fa mbir moomu bu baax a baax a baax, ba ku ca dem déglu ko, mooy épisode numéro 3 bi, maanaam ci màbbal sunnisme, opération màbbal sunnisme, nu ñu koy waxee sax OMS, opération màbbal sunnisme OMS. Léegi nag su ko defee, maanaam ñu ngi yegsi woon ci aaya bi nga xam ne waa ahlu sunna dañuy faral di ko layee. Am na beneen boo xam ne sax leeraay na ci biir atihullah wa atihu rasul, ci yom yi nga xam ne dañ koy layee, muy xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabihuni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim, muy surat 3 verset 31. Yàlla dogal na moom sax ñëwaale na ci biir, leeraale na ci biir atihullaha wa atihu rasula bi, ndax soo demee ca aaya ba ca topp la koy leeral. Mais comme dañuy ñëw rek yem ci benn wax ji, duñ indi aaya ba ca topp, te aaya ba ca topp mooy wane dëgg-dëgg mbir mi noonu la demee. Macha Allah, sant Yàlla. Am na kuy joxe fi information, mu ne koo xam ne sa TikTok leerul, mën nga dem YouTube wala nga dem Facebook. Donc nit ki am na possibilité boobu. Mais sant Yàlla, mais nag yaakaar naa yépp amul problème, ah, parce que xëy na ci nit ñi par rapport ak barab yi nga xam ne ci lañ nekk. Même Facebook bi sax, li am ci YouTube bi démb def naa ko ci réglage yi. Ama YouTube bi sooy seetaan fi nga yem, après da ngay mën a ñëw yeggali. Loolu aussi def naa ko démb ci Facebook bi. Yaakaar naa ñi nekk ci live bi, fi ñu yem, suñ paree dinañ ko mën a xoolal seen bopp, incha Allah, dinañ ko mën a yeggali quoi. Waaw kay, c'est ça. Macha Allah, bokkaay la kay, xaaj yooyu ci diine, te ñoom nangu nañ ne xaaj lañ léegi. Loolu kay, loolu mooy li ci am solo. Aca bismillah, Malick, aaya bii nag Dafay aaya bu am solo, muy aaya bii nii nekk, aaya bii nekk yaa ayyuha alladina amanu. Muy xam naa ñi nekk YouTube, Facebook, mën ngeen jël note ci surat 4 verset 59. Mën ngeen jëlaale note parce que surat 4 verset 59 dafa am wax ji mu ngi gën a leeree ci surat 4 verset 65. Am na relation, surat 4 verset 65 dafa duggaloo ak surat 33 verset 36, mooy bi wax wa maa kaana li muminin wala muminatin ida xada Allahu wa rasuluhu amran, te gaa yi tamit di ko layee boobu it, incha Allah ci la bokk. Ba tey tamit am na tamit loo xam ne bokk na ci li koy leeral, surat 42 verset 10, moom it bokk na ci loola. Ba tey ci surat 3 verset 18 aussi am na relation boo xam ne aussi am na ko. Donc yooyu yëpp dinañ ci ñëw, kenn ku ci ne dina ko mën a gis ba nga xam ne suñ ci bàyyi ko, maanaam point yëpp dina mën a leer ci yéen, ba nga xam ne maanaam am na ci yoo xam ne moom werante dootu ci mën a nekk. Te loolu mooy le plus important, loolu mooy li ci ëpp solo, ndax loolu mooy jubluwaay bi, maanaam aaya yi nekk arme ci yéen ba nga xam ne am na ci loo xam ne kenn dootu ko mën a layee. Ñi nga xam ne tamit dañoo gëmoon loolu, aaya yi wan leen wan gu leer ne ñoom kat la ñu jàppoon ci aaya yi ak la ca ak li ci nekk nekkate du benn. Te yooyu yëpp lu ci am solo la. Ca bismillah. Léegi Yàlla dafa wax ci Alquran, surat 4 verset 59, muy suratu Nisaa yi aaya 59. Suñ mbokku Gambien yi, surat 4 verse 59, 59. Léegi muy wax ne yaa ayuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduuhu ila Allahi war rasuli in kuntum tuuminuuna billahi wal yawmil axiri dhalika xayrun wa axsanu taawila. Macha Allah. Yàlla dafa wax ne damay ñëw firi aaya ba pare, léegi ñu doog a tàbbi ci jàngat aaya bi benn par benn, continuer. Yàlla dafa wax ne ee yéen ñi gëm, déggal leen Yàlla ji. Mooy wax ne atihu, lu muy firi mooy obéir, obéissez. Ittabihu mooy firi suivez, mooy topp. Ittabihu mooy topp, atihu mooy obéir. Ittabihu mooy suivre, suivez. Atihu mooy obéissez. Te kiñ koy def loolu kuy dund la. Yonent bi moom nekkatu fi, waaye la ko taxoon a doon yonent moom mu ngi fi ba tey. Su ko defee yooyu yëpp dina mën a leer, incha Allah. Yàlla mu ne yaa ayyuhal ladina amanu, ee yéen ñi gëm, atiihullaaha, déggal leen Yàlla ji, wa atiihu rasula, te déggal ndaw li, wa ulil amri minkum. Loolu laay ree, ulil ban wa ulil amri minkum, gars yi dañ ciy tabax tappale yu ne moom. Wa ulil amri minkum, ak ñoñ ndigal. Ñoom dañ ko daan firi xëccoo. Yaa ko seetaan débat bi ma defoon 2022, suñ deuxième débat bi, waa ji bi mu ñëwee indi ko, ma ne ko yow loolu foogoon naa doo ko indi. Fa in tanaza'tum, Yàlla mu ne su ngeen xëccoowee, fii shay'in, ci mbir, fa rudduuhu, maanaam su ngeen di xëccoo ci mbir, fa rudduuhu ilallahi war rasuli, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak ndaw li. Gis ngeen ñu mën a leeree. In kuntum tuuminuuna billahi wal yawmil axir. In kuntum, soo xoolee wax yi rek, maanaam fi maanaam ca ñamiy dellu, in kuntum nga xam ne ñoo jàkkaarloo la. In kuntum tuuminuuna billahi wal yawmil axir, su fekkee ne gëm ngeen Yàlla ak bis bu mujj ba, mu ne zalika xayrun, loolu moo gën, wa axsanu taawila, te mooy ngën ji taawil, mooy interprétation, mooy ngën ji interprétation, wala mooy ngën ji xawma yaatal, wala ngën ji, non, c'est ça, ngën ji leeral peut-être. Waaye taawil moom li muy firi mooy nu mu tudd, moom la ñuy wax, moom la tubaab di wax interprétation.
Moom tubaab def interprétation. Léegi lii yëpp dina leera. Yaa ayyuhal ladina amanu leer na. Atihullaha, déggal leen Yàlla ji te déggal ndaw li. Ndaw li su ñëwul jottali la li Yàlla wax, ana yow naka ngay xamee naka ngay déggale Yàlla? Ana yow naka ngay xamee naka ngay déggale yonent bi, wala boog ci lan ngay déggal yonent bi? Faaw risaala bi day ñëw. Risaala bi mooy message bu Yàlla bi. Message bu Yàlla bi nag, Yàlla ci lay wax lim bëgg ñu doxee ko ak lim bañ ñu doxee ko. Nga xam ne yaa ayyuhal ladina amanu, aaya bii ma jàng ci biir risaala ba la nekk. Li tax yonent bi mën koo wax daa nekk ci biir risaala bi. Nga xam ne risaala bi ci boppam bi yonent bi di jottali moo lay wax ne déggalal Yàlla te déggal ndaw li, te ndaw lee la koy jottali. Waaye su waxee yaa ayyuhal ladina amanu, du ndaw li mooy wax yaa ayyuhal ladina amanu, déedéet. Ndaw li day jottali woo googu wala interpellation boobu Yàlla di interpeller ñi gëm, di wax yaa ayyuhal ladina amanu, mu jaayale ko nag ci làmmiñu ndaw li, mu jottali ko. Nga xam ne ndaw li, li ko tax a doon ndaw mooy message bi di risaala bi. Risaala bi nag mooy kàddug Yàlla, ci la Yàlla wax nim bëgg ñu doxee ko ak lim ñuy tere. Mu ne léegi ay yéen ñi gëm, déggal leen Yàlla te déggal ndaw li. Déggal Yàlla, déggal ndaw li, loolu leer na. Yàlla moom ba tey mu ngi fi, ndaw li nekkatu fi, waaye li ko defoon ndaw ba tey moom mu ngi fi. Kon soo bëggee déggal Yàlla, déggal ndaw li, fan ngay dem? Te lañ joxoon ndaw li mu koy jottali, nga xam ne moo ñuy xamal li suñ borom bëgg ñu doxee ko ak lu ñuy tere. Te loolu ba tey mu ngi fi, muy téere bi. Mu teg ci ne nag wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum, lu macha Allah la. Ulil amri minkum dafa am nuñ koy waxeeti, comme ni ñuy tuddee salafiste yi, daanaka xeetu tappale yooyu yu ci bari ñoom ñoo koy wax. Dañuy wax ulil amri minkum, ñu ne la mooy borom xam-xam yi. Ñu ne la ulil amri minkum mooy borom xam-xam yi. May leen waaw, yéen est-ce que amu leen problème? Léegi kan moo leen wax ne ulil amri minkum mooy borom xam-xam yi? Xanaa yéen bàyyiwu leen woon xel ne ulul ilmi ñëw na ci Alxuraan? Mos naa cee wax ak kenn ci ñoom ku jubadi, dafa ñëw bind aaya bi. Ma laaj ko ulil amri mooy lan? Mu ne ma mooy boroom xam-xam yi. Ma ne ko ah, mooy boroom xam-xam yi. Ma ne ku wax loolu? Waaw, mooy boroom xam-xam yi. Ma ne ko yéen xanaa xamu leen ne ulul ilmi ñëw na ci Alxuraan? Xamu ko woon, da bàyyi ko woon xel. Mu ne waaw, ñëw na. Xam man du may yàkkamte ma tax damay topp ba mu sës. Mu ne waaw, ñëw na kay. Ma ne ko fu mu ñëw? Mu ne ma suuratu Hujuraat. Mu ne ma suuratu Hujuraat. Ma ne ko xam nga lii laay waxati, xamu leen tus ci Alxuraan, bari wax. Su ngeen di wax di wax comme si li ngeen di wax da ngeen cee xam dara, te tus xamu leen ko ci. Da ngeen di dem rek dégg benn nit wax leen ay wax, sànni leen ko noonu, yéen ngeen yenu loolu, fu ngeen dem yóbbu ko fa, jàpp ne li ngeen wax xam-xam la, te li ngeen wax du xam-xam. Ma ne leen yéen xam su ngeen demee ba naan ulil amri minkum mooy borom xam-xam, te yéen bàyyiwu leen xel na ulul ilmi ñëw na ci Alxuraan. Léegi nag loolu ngeen bëgg ko def lay di ko wax fu ngeen toll. Malick, demal surat 3 verset 18. Surat 3 verset 18, s'il te plaît, demal foofu. Dañoo bëri tappale, dañoo bëri tappale, waaye seen yooyu yëpp dina leer. Dañoo bëri tappale.
Bismillah Malick. Surat 3 verset 18. Li may wax nag yëpp dee leen ko noté, s'il vous plaît, dem di ko vérifier seen bopp. Dina tax lu bari dina mën a leer ci yéen. Macha Allah, sant Yàlla. Eva, jërëjëf, alhamdulillah. Gars yi, s'il vous plaît, su ngeen mënee tapoter mu gën a jëm ci kaw. Ñi nekk ci YouTube bi aussi, suñ mënee gën a suñ mënee aimer live bi tamit, ñi nekk ci YouTube bi ak Facebook bi, loolu dina am solo. Surat 3 verset 18, Malick, surat 3 verset 18. Macha Allah, sant Yàlla, jërëjëf Eva. Lumens, maa ngi gis saax ngay wax wa in minkum illa waariduha, da ngaa ragal bis booba. Ah, yow xanaa gëmoo li Yàlla wax fa imma. Non, lii ñëw leen ci démb, Lumens, ci guddi gi démb, live bi ci guddi gi, après nga seetaan ko. Fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Même wa in minkum illa waariduha, ni ci gars yi di waxee ak li Yàlla di wax sax du benn, parce que ñoom dañuy ñëw rek jël aaya boobu di ko tasaare. Du loolu. Maa commencé fa wa rabbika la naxshurannahum, commencé ci aaya boobu Lumens, ba dem ba ci summa nunajji lazina taxaw. Soo jëlee diggante boobu, wax bi day leer ci yow, wax bi day leer ci yow quoi. Loolu fan yi rek ñëw nañ ci live yi, ah, fan yi ci ginnaaw. Malick, xanaa gisoo ko? Surat 3 verset 18, muy surat Ali Imran, Ali Imran verset 18, mooy aaya boobu di wax shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil xisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Aaya boobu la waaye ñu waxee uma ne ko ulul ilmi, te kooku sax xam naa ko, du sax góor, ah, jigéen la, mais dañuy jox, dañuy bind yeneen tur yu dul seen tur quoi. Xam nga ñoom dañuy def yooyu, jël ay tur ñi bokk ci tarixa yi def ko quoi. Mais ki ko doon def nag xam naa ko, parce que dama ko gisoon beneen yoon muy utiliser même tur boobu di wax quoi. Ay jamono doon na fi wax ay vidéo naan di day dal ci kaw tarixa yi di def yooyu quoi. Si yéen a ngi gis bu baax. Ah waaw, macha Allah, Lomens. Léegi xoolal shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa. Pape Mbaye, déglu, ci loolu lañ toll sax. Atiihullah wa atiihu rasula googu ñu ngi ci. Non, loolu wax nañ ci ba pare sax quoi. Laay bi def démb ak bërki démb, soo ci demee loolu dina leer nañ ci yow. Mooy waxtaan yi ñuy def temps yi mu tudd màbbal sunnisme, demal ci foofu nga xool ko. Un bi rek soo ko dégloo lii dina leer ci yow. Yàlla mu ne shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi xaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Mu ne Yàlla seede na ne moom amul benn yàlla budut moom. Mu ne ak malaaka yi ak ñoñ xam-xam yi nga xam ne dañoo taxaw ci yemale. Gis ngeen sax Yàlla ni muy waxee. Xam nga nit maanaam bo ma dana ulul ilmi xaiman bil xisti, dafa préciser ak ñoñ xam-xam yi nga xam ne dañoo taxaw ci yemale, ak ñoñ xam-xam yi nga xam ne dañoo taxaw ci yemale, ñoñ xam-xam yi nga xam ne dañoo taxaw ci yemale. Ulul ilmi, aaya bii da cee ñëw. Ñoom nag ulil amri minkum ñu koy firee boroom xam-xam yi, te ulul ilmi ñëw ci alquran. Ko la laa ko bi mu ne ma ulil amri lu muy firi, mu ne ma boroom xam-xam yi. Ma ne ko yow xanaa xamu leen ne yéen ulul ilmi ñëw na ci alquran? Mu ne ko xam nañ ko kay. Ma ne ko ah, fu mu ñëw? Xamoon naa ne xamu ko, day wax rek. Ma ne ko fu mu ñëw? Mu ne ma suuratu Hujuraat. Ma ne ko lii laay waxati, li ngeen wax xamu leen ci tous, di fontoo nit ñi nii di wax nii, ban suuratu Hujuraat quand même? Suuratu Ali Imran, muy suurat 3 verset 18. Yàlla mu ne moom Yàlla seede na ne amul benn yàlla bu dul moom ak malaaka yi, maanaam malaaka yi quoi. Ah, macha Allah, Pape Malle, comme li ci aay yooyu ñu doon wax ci 1587 wala 931, xam nga bi nga wax ne Yàlla moom seede na ne Yàlla Wax ji noonu la tëddee aaya bi. Xam nga léegi soo ne shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa, lii sax beneen leeral la, ma ñëw ci pour mu leer. Aaya bi moom ak 931 ak 1587 waxi ni ñoo bokk. Shahida Allahu, xam nga soo ne shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa, Yàlla ji seede na ne amul benn Yàlla budul moom. Xam nga soo ñëwee ne wal malaikatu wa ulul ilmi xaa'iman bil xisti, kon da ngay mel ne nga naan Yàlla moom seede na ne amul benn Yàlla budul moom ak malaaka yi ak ñooñ xam-xam yi taxaw ci kii nu mu tudd waaye ak ñooñ xam-xam yi nga xam ne dañoo taxaw ci yemale. Mu mel ni léegi Yàlla, malaaka yi ak ñooñ xam-xam yi taxaw ci yemale. Waaye soo ko doon wax lay wax shahida Allahu wal malaikatu wa ulul ilmi xaa'iman bil xisti, ñoom ñoo ñëpp ñoo seede ne amul benn Yàlla bu dul Yàlla. Maam shahida, sa yaa ngi dégg bu baax, dama ne shahida Allahu annahu, ko da nga naan shahida Allahu wal malaikatu wa ulul ilmi xaa'iman bil xisti annahu laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Noonu la aaya boobu tëddee. Soo ko doon firi, soo ko doon comme ni may wax ci wala xadd aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim, may na aaya bi lan la tëddee? Wala xadd aataynaaka sab'an wal qur'aan al azima min al masaani. Aaya bi c'est la même chose. Shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi xaa'iman bil xisti laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Kon day nekk shahida Allahu wal malaikatu wa ulul ilmi xaa'iman bil xisti annahu laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Gis ngeen, Yàlla ji seede na ak malaaka yi ak ñoñ xam-xam yi nga xam ne dañoo taxaw ci yemale ne amul benn Yàlla budul moom, amul benn Yàlla budul moom mi nga xam ne moom mooy al aziz, mooy ki am baat ki, al hakim mooy ku xereñ ki. Lii lañuy gis. Gis ngeen lii ni mu leere. Ginnaaw gi lu mu ci teg pour ngeen gis ni Yàlla jàngale. Inna diina ci aaya 19, inna diina inda Allahi al islaam. Diine ji dëgg-dëgg, diine ji fa Yàlla mooy njébbal gi, l'action même, l'action de se soumettre, action wu jébbalu, njébbal gi mooy islam. Inna diina inda Allahi al islam. Moom bu njëkk da ngeen daan dégg ñu naan islam jàmm lay firi. Non, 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 islam njébbal lay firi, soumission. Dëgg-dëgg diine ji fa Yàlla mooy njébbal gi, mooy al islam. Xoolal lim ci teg: wa ma ixtalafa alladina utul kitaab. Ixtilaaf la indi foofa, ixtilaaf. Su ngeen demee, Malick, delluwaatal ci dellu ma ba tey, soo même soo koy soo xoolee li wax man yakfur bi ayatillah, foofu la wax ji jeexee quoi ci aaya bi. Mais delluwaatal surat 4 verset 59, nga xool surat 3 verset 18. Soo demee ci 19 bi, Yàlla dafa indi baatu ixtilaaf. Léegi ulil amri minkum, xam na léegi leer na ne du ulul ilmi. Ulul ilmi mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee borom xam-xam yi. Maanaam ñoom ulil amri lañ doon firee borom xam-xam yi, te ulul ilmi ñëw na ci Alquran. Am na beneen aaya bu nekk, yaakaar naa, est-ce que du xoolal si maam pour ngeen xam ulul amri, pour mu gën a leer ci yéen. Malick, demal surat 4 ba tey, aaya 83 wala xeet boobu, aaya 83 soriwu ko quoi, aaya 83. Su boobaa di ngeen xam lan mooy ulil amri exact, ñoom lan mooy seen ma, ñoom ñooy ñan ak lan mooy seen rôle. Malick, xoolal foofu.
Waaw.
Waaw, surat 4 la, verset 83, soriwul fi nga nekk nii, yaakaar naa 83.
83. Wa iza jaa'ahumul amru.
Waaw, boobu la woon. Su ko defee di ngeen xam lan mooy ulil amri. Léegi nag lii su leeree mooy li may wax. Am na yoo xam ne su xasee leer, wax dëgg Yàlla, ku fi ñëwati di laajte bul sóor man tontu la ci lii. Boo fi ñëwee di laaj dama lay yebal ci vidéo yee nga dem xooli ko sa bopp, wax dëgg Yàlla. Parce que lii moom dina leer naa ñu luñ ci pare rek day leer, ñu avancé. Lu leer ñu avancé, ci noonu lañ koy defee incha Allah. Nga xam ne dañuy ñëw ci wax ji benn par benn, comme aaya boobu 459: wa iza jaahum amrun min al amni awil xawfi adaahu bihi walaw rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la tabaatumu shaytaan illa xalila. Léegi su ngeen xoolee aaya ba, li Yàlla wax: yaa ayuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum. Waaye bi muy wax fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduuhu ila llahi war rasuli, foofu dugalul maanaam ulil amri. Léegi ulil amri fii da ne wa iza jaahum, lan la ñuy dellu? Xam nga fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduuhu ila llahi war rasuli, waaye fii dafa wax ne walaw rudduuhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Gis nga fële fa rudduuhu ila llahi war rasuli walaw rudduuhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Kay dane su ngeen xëccoowee, su ngeen xëccoo ci dara, wala su ngeen xëccoo, waaw, su ngeen xëccoo ci dara, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak ci ndawam. Fii mu ne su fekkee ne mbir da leen a dikkal, nekk mbirum kóolute wala mbirum ragal, maanaam ñoom dañ cey am jafe-jafe, te alors que suñ ko delloo woon ci ndaw li ak ci ulil amri yi, ci ñaari mbir la ñuy wax ak ci ñoom. Maanaam maanaam mbiru ragal wala mbiru kóolute su ñëwee dañ cee am jafe-jafe ba di ko wuta tasaare noonu, alors que luñ mën a régler la su fekkoon ne delloo nañ ko ci ndaw li ak ñi nga xam ne ñooy ñoñ ndigal te bokk ca ñoom. Ulil amri ci fan la ñuy intervenir? Wa iza jaahum amrun min al amni awil xawfi, mbirum kóolute ak mbirum ragal, mbirum sécurité ak mbirum détresse, sécurité, détresse. Soo ñëwee suñ dëkk yi, ñan ñoo yor lu ni mel? Ñan ñoo yor loolu? Sécurité ressortu ñan la? Ressortu ñan la? Maanaam par exemple su inondation amee wala moo xam tremblement de terre wala lu mu mën a doon, maanaam responsable ci responsabilité ñan la aju? C'est ça, état mooy les dirigeants. Ulil amri mooy li ñuy wax les détenteurs du commandement, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor commandement, ñoom nga xam ne ñoom suñu la waxee ne la nangam gi nii lañ ciy doxee, noonu la ñuy jug dem doxee ca. Par exemple su ma joxee exemple Covid bi dinaa koy joxe comme par exemple ñu ne dañoo décréter comme couvre-feu, dañoo décréter couvre-feu. Yow mi nekk ci biir société bi, bokk ci société bi, day war ci yow nga règle, day war ci yow nga respecté ko, ndax defuñ couvre-feu ngir seen bànneexu bakkan. Su fekkee ne ci yoon la tegu, duñ ko def ngir seen bànneexu bakkan, mais dañ koy def parce que loolu lu mënul ñàkk la ngir li nga xam ne moom lañ bëgg a éradiquer te mu nekk ci biir société bi. Su fekkee par exemple ci wàllu comme lu mel ni Covid bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo xam loolu, médecins yi, lu ñu xam-xam lu aju ci wàllu médecine, lu ñu xam-xam li aju ci wàllu tawat, même ñoom suñ demee ba xam ne feebar bii kat nii lay manifesté woo, nii lay propagé woo, nii lay nàngamee, nekkul ne sax ñoom ñooy jël ndigal ne léegi dañuy décréter couvre-feu wala nàngam. Non, les dirigeants ñoom ñoo koy def.
Su ngeen nekkee ci seen biir, problème am, comme ni ngeen di gis ma Sénégal jamono bii, liñ doon li nga xam ne moom la ñuy wax, te tout le temps nga ci gis information yu bees, muy affaire lu ñuy tuddee ngóor jigéen. Maanaam ñan ñoo ko mën a régler? État moo ko mën a régler, jaaree ko ci justice am. Loolu ulil amri su ko Yàlla di wax dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy les dirigeants. Ça n'a rien à voir rek lu ñuy wax borom xam-xam. Déedéet, borom xam-xam loolu ulul ilmi ñooy ñooñ xam-xam. Te Yàlla bi muy wax ñooñ xam-xam dafa préciser ne ñooñ xam-xam yi nga xam ne dañoo taxaw ci yemale, parce que même laa ilaha illa huwa, laa ilaha boobu rek luñ mën a taxaw la, parce que def naa ko ci vidéo yi en 2017, yaakaar naa vidéo 12 wala 13, yaatal naa ci laa ilaha illallah exact mooy lan par rapport li Yàlla di jàngale ci biir Alquran. Def naa ko 2017, vidéo 12 wala vidéo 13, pour ñu xam du wax bu yomb nii rek, parce que soo ne amul benn Yàlla budul Yàlla wala amul benn Yàlla budul moom, ci sa bopp nga koy àtte, ndax yow am nga ci yow beneen Yàlla budul Yàlla. Ndax nit ki moroomu nitam dana doon Yàlla ca moom. Ndax damay wax ne nit ki, ki ngay topp sa ndigal, ki ngay topp ndigalam, koo koy Yàlla ca yow. Nit ki xaalis sax dana doon yàllaam. Nit ki nit ni moom rek, moo xam affaire sëriñ wala même jigéen ak yooyu yëpp, dana nekk Yàlla ci nit. Lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, bàyyi leen loolu xel. Malick, ñu delluwaat foofu. Malick, delluwaatal foofu, surat 4 verset 59.
Sëñ bi.
Ah, waaleykum salaam. Kojin moom from Indonesia. We are from Senegal, West Africa. Mu wax ne e yéen ñi gëm, déggal leen Yàlla te déggal ndaw li. E yéen ñi gëm, déggal leen Yàlla te déggal ndaw li. Malick, bruit bi, y a trop de bruit, Malick. E yéen ñi gëm, déggal leen Yàlla te déggal ndaw li te maam ak ñoñ ndigal yi bokk ci yéen. Da ngay obéir Yàlla, obéir au messager. Le messager n'est plus là, mais livre bi ko taxoon a doon messager mu ngi fi ba tey. Wa ulil amri minkum mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor maam ndigal ci ñun, ñi nga xam ne ñoo yor décret, ñoo yor commandement ci ñun. Léegi Yàlla wax nag ne fa in tanazaatum, léegi nag ñoom tanaazu bi xayr Mansour Ndiaye, léegi tanaazu wa ant, léegi maanaam tanaazu ñoom dañ koy bëgg a firee ixtilaaf. Tanaazu mooy lan? Tanaazu mooy xëccoo, loolu diggante nit ak nit lay dox. Ixtilaaf mooy wuute, loolu ci cadre diine lay am. Ixtilaaf ci cadre diine lay am. Malick, indil surat 42 verset 10. Soo indee loolu dina leeral la différence entre ixtilaaf ak tanaazu. Ixtilaaf su amee, 42 10 day leeral kan moo koy àtte. Tanaazu su amee, Alxuraan ba tey day leeral naka lañ koy àttee. Yooyu yëpp dafay leer, kenn ku ci ne mën ko xam. Malick, incha Allah, indil surat 42 verset 10.
Ñëw na mu ne wa ma xtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Mu ne su ngeen wuutee ci dara, mu ne àtte bi, mu ne mu ngi ci Yàlla. Mu ne dhalikum allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi, mu ne wa ilayhi unibu. Maanaam suñu wuutee ci dara, suñu wuutee ci dara, Yàlla mu ne àtte bi mu ngi ci Yàlla. Maanaam wuute mooy ixtilaaf. Loolu ci cadre diine lay am. Suñu wuutee ci cadre diine, Yàlla moo koy àtte. Mooy li ma doon wax ay jamono ne nit su fekkee dangaa wax ne gëm nga Yàlla, nga ne ñun ñaar dañoo wuute ci mbir, ñun ñaar mbir moomu ñu wuute nekkul ne dañuy dem ci nit mu koy àtte. Ci diine dañuy dem ci Alxuraan mu àtte ko, su fekkee ne dëgg ñu ñor. Te Yàlla da koo jàngale mu leer. Malick, demal surat 2 verset 213. Surat 2 verset 213. Dana métti nag, jaabant bi dana métti, mais yooyu yëpp pour wax ji leer, ñu jël ko point par point ba keroog muy mat.
Non, amul benn problème.
Surat 2 verset 213. Ah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Mansour Ndiaye. Surat 2 verset 213. Foofu soo ca demee, Yàlla day leeral ci wàllu wuute. Mooy aaya bi Yàlla di wax naan kaana naasu, le temps que Malick di ñëw, kaana naasu ummatan waxidatan fa baasa Allahu nabiina mubashirina wa munzirina wa anzala maahumul kitaaba bil xaqi li yaxkuma bayna annaasi fii ma xtalafu fiihi. Yàlla di wax ne nit ñëpp benn xeet lañ woon, nit ñëpp benn xeet lañ woon. Yàlla mu ne mu yebal ay nabi, mooy ñoo xam ne dañ leen a xibaar, ñu nekk ñoo xam ne dañuy bégle ak di xuppe. Yàlla mu ne ñu wàccee mu ànd ak ñoom ci dëgg, ñu wàccee mu ànd ak ñoom téere bi ci dëgg, ñu wàccee mu ànd ak ñoom téere bi ci dëgg, ngir mu àtte diggante nit ñi ci li nga xam ne dañ caa wuute. Yéen a ngi dégg, tanaazu ak ixtilaaf du benn. Ixtilaaf Yàllaa koy àtte. Lan la koy àtte? Téere bi la wàccee. Téere bi mooy àtte suñu diggante ci li nga xam ne dañ caa wuute. Li yaxkuma bayna naasi bil xaqi, li loolu la sax non, li yaxkuma bayna naasi fii ma xtalafu fiihi wa anzala maahumul kitaaba bil xaqi li yaxkuma bayna naasi fii ma xtalafu fiihi. Dafa wàccee mu ànd ak ñoom téere bi ci dëgg ngir àtte diggante nit ñi ci li nga xam ne dañ caa wuute. Léegi mbir mi fii la nekk. Ñun ñépp ñuy wax ne dañoo gëm Yàlla, su dee gëm Yàlla googu ñuy wax ne dañ koo gëm Yàlla dëgg la, ana lan moo ñu mën a àtte suñu wuutee? Yàllaa ko wax: wa anzala maahumul kitaaba bil xaqi li yaxkuma bayna annaasi fii ma xtalafu fiihi. Xam nga lii leer na. Yàlla waxul ne leneen moo ñuy àtte suñu wuutee, déedéet. Suñu wuutee ci diine, su dee gëm nañ Yàlla, suñu wuutee téere bee ñuy àtte. Wa anzala maahumul kitaaba bil xaqi li yaxkuma bayna annaasi fii ma xtalafu fiihi. Surat 2 verset 213. Suñ mbokku Gambien yi, surat 2 verse kii verse 213, 213. Mu nekk loo xam ne lu leer la, lu kenn ku ci ne mën a vérifier, lu kenn ku ci ne mën a xam. Yéen a ngi gis tanaazu ak ixtilaaf du benn. Aaya 459 lan la wax? Fa in tanazaatum. Waxul fa in ixtalaftum, waxul loolu. Fa in tanazaatum la wax, su ngeen xëccoo ci dara. Waxul su ngeen wuutee ci dara. Yéen a ngi dégg bu baax, du benn. Léegi ñu avancé, ñu dem léegi pour ñu xam ne tanaazu ak ixtilaaf du benn. Ixtilaaf leer na, Surat 42 10, surat 2 verset 213, surat 2 verset 13, surat 2 verset 213 rek doyoon na sëkk. Léegi ñu avancé, léegi ñu dem ci tanaazu. Malick, demal surat 8 verset 46. Macha Allah, macha Allah. Lomens ixtilaaf day nekk ci gis-gis, tanaazu day nekk ci mbir yoo xam ne suñu nga xam ne maam lu matériel la. Macha Allah, macha Allah. Lomens mu ngi noonu, leer na. Léegi demal surat 8 verset 46, surat 8 verset 46. Su ko defee lii leen lu ci ne day leer, ñu xam ne kon 459 Yàlla waxul su ngeen wuutee, dana su ngeen xëccoo. Ñaari wuute la, wuute ci cadre diine, comme ni ko kii waxee, ci wàllu gis-gis lay am. Diine nag, su ngeen ci wuutee gis-gis, xam nga lii yàgg naa ko wax, may leen xaajaloo bi ta xam nga sax maa ngi focaliser wu ci aaya bi ba lii am na yu bari ñu ci war a leeral yoo xam ne maam ay tappale la yu ñu daan jàngal. Da ngeen daan dégg ñuy wax naan ixtilaaful ulama, ñu ne rahma, ñu ne wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la. Te même ñi lay wax wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la, lii maa ngi koy fàtte ndax bàyyi focaliser wu ci 459 bay fàtte sax yenn détails yi nekk ci biir ñu mar cee mën a wax. Dañu daan jàngal ne ixtilaaful ulama rahma, ñu ne wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la. Loolu la ñu daan jàngal avant. Nga xam ne yow tu trouves normal, maanaam ay nit ñu naan Imam Malik moom ak diw ak diw relation yi lañ am, waaye diw dafa wuute kii ci lii, kii wuute kii ci lii, kii wuute kii ci lii. Mais dañ naan la yow su la neexee ngir yi mën nga topp ci ngiru Imam Malik fekkee moo la doy, kee mën na topp ci ngiru Imam Shafi'i fekkee moo ko doy, kee mën na topp ci ngiru keneen. Mu mel ni léegi ñeenti dëgg dafa am, ñeenti dëgg dafa am, te ñoom ñii dañoo wuute, mais wuute gi dañ koy wuta layal ngir mu mën a sax. Ba pare léegi jox nit ñi choix ne la non, yow yaay xool ku la ci doy rek nga topp. Xam nga da ngay ñëw fi Sénégal ñu naan la ci ngir Imam Malik lañ nekk, ba bëri na ko naan la ci ngir Imam Malik lañ nekk. Ngiru Imam Malik mooy lan? Lan la Imam Malik jàngale exactement? Wala léegi yow da ngaa judd rek ñu ne ñun ci ngiru Imam Malik lañ nekk, nga ne ci ngiru Imam Malik nga nekk. Noonu lañ ciy nekkee. Da ngay judd rek fekk ñu ne ñun ci nangam lañ ne. Ah, mu ngi noonu Mansour Ndiaye. Yow da ngay judd rek, maanaam fekk ne maa nga fekk nit ñi naan ñun ci nangam lañ nekk, yow nga ne ñun it ci nangam lañ nekk. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Ñoom ñi leen wax ne ixtilaaful ulama rahma, wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la, ñoom ñoo la daan jàngal aljamaatu rahma wal furxatu, ñu ne la azab. Ñu ne la léegi booloo, muy booloo, dajaloo, bennoo bi, booloo bi, ñu ne la loolu yërmande la, waaye ñu ne la tàqalikoo moom mbugal la. Te xool leen Sénégal, ñëw leen fii Sénégal bi Yàlla di wax ne muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salaata wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan kullu hizbin bima ladayhim farihun. Bi Yàlla di jàngale di wane ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ, ñooñu lan lañ def? Dañoo xaaj seen diine. Ñoom ñu ne tàqalikoo bi mbugal la. Nga ñëw suñu réew mii fekk fi ay tarixa yu bari ak i kuréel yu bari, kenn ku ci ne di doxal la muy doxal, ba pare gëm na moom la mu nekk mooy dëgg. Nga xam ne dañuy dëggal suñu bopp ci tàqalikoo bi ñu tàqalikoo, comme li Yàlla wax kullu hisbin bima ladayhim farihun, xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor, kenn ku ci ne gëm na yow li nga nekk mooy dëgg. Kon ñun nangu nañ ne liñ nekk ay xaaj la, te ñun ñooñu de tey it ñoom ñooñu daan jàngal ne tàqalikoo bi moom mbugal la. Ñoom ñooy jàngale tamit ne booloo bi, muy doon benn gi, bennoo gi, booloo bi yërmande la. Te Yàlla waxoon ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ngoy leen ci buubug Yàlla gi te bu leen tàqalikoo. Wax ju gàtt, ñaari ndigal: ngoy leen ndigal la, bu leen tàqalikoo ndigal la. Xam day ñëw di feddale bu njëkk bi.
Mooy leen ci buumu Yàlla gi yéen ñépp te bu leen tàqalikoo. Ñun ngoyuñ ci buum gi, tàqalikoo nañ. Nee nañ booloo, ñoom ñoo ko wax de. Nee nañ booloo, ñoom nee nañ booloo kii la, kii nu mu tuddati waaye yërmande la, tàqalikoo moom mbugal la. Ñoom ñu ngi nekk ci tàqalikoo bu leer bu amul sikki sàkk, bu leer bu amul sikki sàkk. Te ñoom ñoo lay waxaat ne la ixtilaaful ulama rahma, wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la. Te ñoom bàyyiwuñ xel ne wuute googu moo jur tàqalikoo yi. Li may doon wax ne wa ma xtalafa alladina utul kitaab, looy gisaat feneen wa ma tafarraqa alladina utul kitaab. Ixtilaaf bi muy wuute gi moo jur tàqalikoo bi. Te wuute gi pour mu sax day fekk gëmuñ Yàlla. Ngir wuute gi sax gëmuñ Yàlla. Amee jama maa ngi ñu naan am na ñoo xam dañuy wax dañuy dellu ci Alxuraan ne dañoo wuute. Maa leen déet, loolu kay yàgg naa ko wax ay nit. Maa leen loolu tappale la, ñaari dëgg amul, ñetti dëgg amul, ñeenti dëgg amul. Nit su ñëwee ne da ngeen a wuute ci nangam, nee ko dañ teg aaya, xool li aaya bi di wax, ndax yow li ngay wax moo ci ne wala man li may wax man moo ci ne. Ndax Yàlla mënul wax ne kaana nnaasu ummatan waxidatan fa baasa allahu nabiina mubashirina wa munzirina wa anzala maahumul kitaaba bil haqqi li yaxkuma bayna annaasi fii ma xtalafu fiihi. Yàlla mu ne téere bi dafa wàcc ngir àtte diggante nit ñi ci li nga xam ne dañ cee wuute. Ñun ñu nekk ay nit ñu gëm ba pare bëgg a sax ci wuute. Ma ne loolu c'est impossible. Suñ saxee ci wuute rek suñu ngëm Yàlla moo wérul, ndax téere bi mooy àtte wuute yi nga xam ne moo nekk suñu diggante. Te nangu wu ñoo àtte woo téere bi. Kenn ku ci ne day bëgg a nekk ca lam nekk di xëcc di fa jëm. Ñoom ñëpp nag kenn ku ci ne naan ñun ñoo gëm yonent bi, yéen ñiy wax li Yàlla wax yéen gëmu leen yonent bi. Te lan la leen Yàlla wax? Surat 6 verset 5, surat 6 verset 159: inna alladina farraqu diinahum wa kaanu chian lasta minhum fi shay'in. Gaa yi nga xam ne dañoo xaaj seen diine doon ay xaaj, Yàlla nee na yonent bi yow ñii doo ci ñoom dara. Xool leen Sénégal ni mel, xaajaloo yi fi nekk, kuréel yi fi nekk, kenn ku ci ne naan waaw yonent bi su doon ñëw fii lay gane si, fii lay lii, fii lay naa ñee baab gaa yi jugee fee ca naare ñëw naan mooy ñuy wax salafiste wala wahabi bi ñëw naan yéen ñëpp nekku leen ci tuus. Waaw nii da ngay dem ci ay xawma lan, xawma nu tudd Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, ñi naan ay Bukhari, ñi naan nangam nangam ci ahlu sunna en général, ñi nekk ci ahlu tasawuf ak ñu nekk ci salafiya ak ñoom ñëpp loolu la ñuy bokk di wax. Dañoo nekk ci tàqalikoo gu leer, nekk ci tàqalikoo gu wér bu ñëpp mën a xam, mën ko ràññee. Te Yàlla mu ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ, te Yàlla mu ne bokkaalekat yi dafa xaraamal ci ñoom àjjana. Man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljannata wa mawaahu nnaaru wa ma lizalimina min ansaar. Te Yàlla mu ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ. Yàlla mu ne yonent bi ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine yow doo ci ñoom dara. Macha allah, mu ngi noonu Mansour Ndiaye, macha allah. Lii de Yàllaa ko wax. Yàlla mu ne su fekkee ne Yàlla mu xam le ne téere bi dafa ñëw di àtte diggante nit ñi, dafa téere bi dafa wàcc ànd ak ñi ñu soloo ci dëgg ngir àtte diggante nit ñi ci li nga xam ne dañ cee wuute. Ñun ñu ne ñun dañuy sax ci wuute. Su fekkee dañoo sax ci wuute, su Yàlla waxee yaa ayyuha alladina amanu ci 4 59, surat 4 verset 59, est-ce que ñi nga xam ne dañoo taamoo sax ci wuute, est-ce que ñoom bokk nañ ci alladina amanu? Dañoo taamoo sax ci wuute, taamoo nekk ci tàqalikoo, est-ce que ñoom bokk nañ ci alladina amanu? Question ah, yéen ñi nekk YouTube ak Facebook, ñi nekk fii mbaa duñ ma mere wala ngeen bàyyi la ñu ñëw, mais nag s'il vous plaît bu ma kenn posé question, liiru ma, xooluma, maa ngi ci waxtaan. Su fekkee dafa commencé waat di loolu, dama naan gars yi nañ ko tëjaat. Damay bañ gars yi gis seen bopp naa YouTube ak Facebook mu ngi dox léegi, kon ñun lu tax ñu tëj ñu ñun? Mais xaw foofu daa xaw a mbedd tuuti nag, seen dégg bu baax. Léegi yéen wuute gi ngeen wuute da leen a neex, tàqalikoo bi ngeen tàqalikoo da leen a neex.
Yàlla nee na téere bi mooy àtte diggante nit ñi ci li nga xam ne dañ cee wuute. Yàlla moo ko wax mu clair. Ñun ñu ne gëm nañu Yàlla na alladina amanu, mais ñun dañoo bëgg a sax ca lañ ne woon. Est-ce que kon su Yàlla waxee yaa ayyuhal lazina amanu, ñi sax ci wuute nekk ci tàqalikoo bi, est-ce que ñoom concerné na leen? Déedéet, ndax Yàlla nee na ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ. Kon su Yàlla waxee yaa ayyuhal lazina amanu, ñoom bokkuñ ca. Atiihu llaha wa atiihu rasula, déggal leen Yàlla, déggal ndaw li. Yàlla ñi gëm lay waxal. Yéen kenn santu leen, yéen kenn santu leen ngeen déggal ndaw li, ndax Yàlla ci boppam moo ne inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan lasta minhum fi shay'in. Gaa yi nga xam ne dañoo xaaj seen diina doon ay xaaj, Yàlla moo waxoon yonent bi ca ba muy dund ne ko yow doo ci ñoom dara. Léegi nit ñi dañoo xaaj seen diine. Téere bi dafa ñëw di àtte wuute yi, nanguwuñ ca àtte woo. Moo tax suñ demee bis penc la yonent bi ban jàmbat lay jàmbat? Comme loo mel si loolu nga bind, ban jàmbat la fay jàmbat? Surat 25 verset 30, muy surat Furqaan. Wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi yattaxazu hadha alqur'ana mahjura. Yonent bi benn jàmbat boobu lay jàmbat bis penc: yow borom bi, sama nit kat gàddaay nañ alquran ji. Gàddaay gi ñu gàddaay alquran, loolu mooy suñu problème, loolu moo jur wuute gi, ndax téere bi moo war a àtte wuute yi, gàddaay nañ ko. Yeneen i téere la ñu bàyyi xel, yeneen jëmm la ñuy bàyyi xel yoo xam ne lu ñu fi indi ñun ci wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ñoom looloo leen fi indi. Ñun ñu war a bàyyi xel Yàlla, déglu Yàlla, ñu wan ginnaaw déglu gi ñu war a déglu Yàlla, dem di déglu ñeneen, nekk ci ay wuute, nekk ci ay tàqalikoo. Demoon ci téere bi ngir mu àtte suñuy wuute, ndax amuñ ci soxla, ndax wuute yi dañ ci trouver suñu compte ñun. Comme soo ñëwee Sénégal, tariixa yi nii mu nekk fenn fu ci naan ay xalif général nangam nangam, dañ ci trouver seen compte, seeni intérêt moo ca nekk, dañ ciy jot xaalis. Xalaatuñ koo bàyyi ci seeni maa ci seen sago, xalaatuñ koo bàyyi ci seen sago, seeni intérêt moo ca ne. Waaye seen intérêt su ci nekkee, lan la Yàlla wax? Ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ. Donc ñoom dañuy assumer seen bokkaale. Yonent bi ñàkk gi mu ñàkk doon ci ñoom dara, te yonent bi su doonu ci yow dara mooy alxuraan du ci yow dara, ndax la ko taxoon a doon yonent mooy risaala, te risaala bi mu ngi fi ba tey, te risaala boobu moo ñu war a àtte. Te bëgguñ sax ku ko wax. Soo waxee li Yàlla wax, ñu ne dangaa weddi Yàlla, yéefër nga, dajjaal nga, dangaa sànku, wala ñooy la yow yaa dàq fen. Yooyu la ñuy wax. Soo leen waxee alxuraan, ñu mer, gis seen bopp, di la sànni ay baat. Yow ñooñu suñ fekkoon jamono yonent bi, ni ñuy def? Seeni intérêt la ñuy taamu, comme ni ñu ko taamoo nii rek. Yéen a ngi gis bu baax. Malick, ñëwal léegi ñu jàll ci tanazon. Malick, demal ci surat 8 verset 46. Gis ngeen ni mu leeree, ah, macha Allah, macha Allah. Ah, yooyu day daanaka rek loolu de moom ñoom ñoo ko gëm sax, waaye loolu amul njëriñ. Am ni sëy bi ata bismillah. Surat 8 verset 46, Malick. Waaw, surat 8 verset 46 mooy bii wax naan wa atiihu llaha wa rasulahu wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Mooy boobu.
Waaw, mi ngi gis naa.
Waaw, surat 8 verset 46. Wa atiihu llaha wa rasulahu, te mu ne te da ngeen topp Yàlla ak ndawam. Mu teg ci wala tanaaza'u, wala tanaaza'u, bu leen xëccoo. Fa tafshalu. Macha Allah, mu ngi noonu. Mu ne wa atiihu llaha wa rasulahu, te na ngeen déggal ba topp Te na ngeen déggal Yàlla ak ndaw li. Wax naa leen atiihu mooy obéir, ittabihu mooy suivre. Obéissez ak suivez du benn. Mu ne wa atiihu llaha wa rasulahu, te na ngeen déggal Yàlla ji ak ndawam. Wala tanaaza'u, te bu leen xëccoo. Fa tafshalu, kon da ngeen yokkat, wa tadhaba riixukum, seen doole dem. Mu teg ci ne wasbiru, kon na ngeen muñ. Ndax lan? Inna Allaha maa sabirin, ndax Yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xam ne dañuy muñ. Wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Surat 8 verset 46, surat 8 verse 46, pour suñu mbokk gambien yi, incha Allah. Kon mu ngi noonu, nekk lu clair, lu kenn ku ci ne mën a vérifier pour ngeen xamal seen bopp la différence entre tanazu ak ixtilaaf. Comme ni ko Lomen si indee sànq, ixtilaaf muy ak wuute, loolu wuute la ci gis-gis. Suñu waxee tanazu nag, xëccoo la ci wàllu loo xam ne lu matériel. Yéen gis bu baax, macha Allah. Léegi ñu delluwaat ci aaya ba 4:59 pour ngeen xamaat wa in luy wax naan wa in tanaza'tum fi shay'in, su ngeen xëccoo ci dara. Ba tey ñu ñëwaat ci pour mu leer ci yéen, gën a leer ci yéen, incha Allah. Ba tey ci biir Alquran, fa tanaaza'u amrahum baynahum wa asarru najwa, loolu tamit ñëw na ci Alquran. Mais ñu dem ci surat, gis nga 4:59 li mu wax. Non, kii 4:59, kii Malik mooy yaa ayyuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi war rasuli. Léegi fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu, na ngeen ko delloo, su ngeen xëccoo ci dara, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak ndaw li. Ndaw li mooy jottalikat bi. Munoo koo delloo ci Yàlla lu dul ne dangaa jaar ca risaala bi, mooy li ndaw li di jottali. Ci loolu ngay jaar ngir mën koo delloo ci Yàlla, ndax ci loolu ngay jaar pour xam li Yàlla wax ci mbir mi wala mbir ma, wala ci loolu ngay jaar pour xam lii noo ca war a doxale. Fa rudduhu ila Allahi war rasuli. Léegi Yàlla am na feneen fu mu koy leeral, insha Allah. Demal surat 4 verset 65, mooy leeral lii fa in tanaza'tum fi shay'in. Surat 4 verset 65 moo koy leeral.
Ok, waaw.
Waaw, moom sorewut ak bi 4:59 fa la wax ji tàmbalee. 4:59, maanaam 4:65 moo koy leeral. 4:65 mooy leeral 33 36, wa ma kaana li muminin wala muminatin. Loolu it bokk na ci li nga xam ne waa ahlu sunna dañ koy laye, waaye yooyu yëpp dina leer, kenn ku ci ne dina ko mën a gis, xamal ko boppam, incha Allah. Alxuraan dafa leer de, Alxuraan dafa jéggi dayo, lu doy waar la. Li am solo rek mooy nit su ciy dem, bu mu fa dem di fa xooli lañ ko jàngaloon, na fa dem di xooli li Yàlla jàngale. Foofu la mbir mi nekk. Nit ki suy dem ci Alxuraan, bu mu fa dem di xooli comme lañ ko jàngaloon, na fa dem di xooli li Yàlla jàngale. Muslim, defaat naa la modérateur foofu. Inconnu, yow xool loolu, xool naa ko, gisaguma ko. Macha Allah, mooy aaya boobu: falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka. Gis nga loolu, fii ma shajara baynahum. Musaa gis Sénégal benn waaye xaw ma ay at ci ginnaaw la, mu naan day firi aaya bi, naan xaw ma lan garab loolu, muy wax ay waxu garab, fii ma shajara baynahum, yaa na ay garab la ko doon jéem a firi. Fekk ne baat bi sax, soo xamee cosaanu baat bi ak garab.
Du nekk un problème, mais day nekk dans un sens figuré. Mooy noonu muy amee ay branche yoo xam ne benn bu ci ne day am fi muy jëm, nga xam ne loo xam ne day dox ci diggante ay nit, fii ma shajara baynahum, loo xam ne day ràbbaloo ci seen diggante. Mais loolu du nekk boole mooy wax ne falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka. Yàlla mu ne waat na ci sa borom yow. Allazina amanu la Yàlla waxal nag de. Allazina amanu yooyu duñu gëm lu dul ne dañu lay àtteloo li nga xam ne mooy dox ci seen diggante. Macha Allah, pour ngeen gis Alquran ni mu amee solo, ni mu leeree. Falaa wa rabbika laa yuminuuna, alladina amanu du ñu gëm, laa yuminuuna. Ak tamit soo demee alam tara ila alladina yazumuuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduuna an yataxaakamu ila taaxuuti. Mooy soo jugee ci 4 59 60 61 62 63 64. Fa kayfa iza asabathum musibatun bima xaddamat aydihim summa jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna illa ixsaanan wa tawfiqan ulaika alladina yaclamu allahu ma fi qulubihim fa a'rid anhum wa izhum wa qul lahum fi anfusihim xawlan baliga wa ma arsalna min rasulin illa li yutaaha bi idnillah walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima. Mu doog a ñëw ne falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma xadayta wa yusallimu taslima. Macha Allah, Alquran kenn xamul lu mu doon. Lu neex la lool, macha Allah, ci ku koy bàyyi xel. Waaw, lu neex a neex a neex la, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ci la Yàlla wax ne falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka. Mais da ngeen di commencé fële 459, liir aaya yi ci diggante ba yegsi bi 465, day gën a leer ci yéen. Mu ne ñoom du ñu gëm, même ñi muy wax ci diggante bi dañuy dugg ci biir. Yuriduuna an yataxaakamu ila taaxuuti. Ah, kër Maba Jaxu Ba, macha Allah, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Saalum, di nuyu waa kër Maba Jaxu Ba, macha Allah. Saalum moom yéen samay mbokk ngeen, man samay waajur yëpp Saalum foofu lañ bàyyi ko. Maa ngi leen di nuyu, macha Allah, sant Yàlla. Falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum. Yàlla mu ne gëñ na moom mi nga xam ne mooy boroomu yonent bi ne ñooñu muy wax ci kaw du ñu gëm lu dul ne dañuy àtteloo yonent bi li nga xam ne mooy dox ci seen diggante. Lii tamit aaya bi bokk na ci waa ahlu sunna lay aaya yi nga xam ne dañ koy layee, bii ci la bokk, bii nii ci la bokk. Jàpp ne léegi dañ naan la maanaam su ngeen dul àttaloo yonent bi, maanaam yéen kon gëmu leen. So léegi àttaloo yonent bi mooy lan? Ak xanaa dem ci hadis yi. Ça veut dire mooy àttaloo Buxaari. May leen déet, loolu du àttaloo yonent bi, loolu àttaloo Buxaari la wala àttaloo Muslim wala keneen ak keneen ak keneen. May leen loolu problème ngeen am. May leen ñàkk a bàyyi xel Alxuraan mooy jur problème yi yëpp. Yàlla su waxee falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum, yonent bi si àtte lan lay àtte? Malick, s'il te plaît, demal ma surat 5 verset 49, surat 5 verset 50, surat 5 verset 49. Maanaam gars yi ñoom seen bopp ñoo mën a jouer film. Mais nag tamit da ngeen comprendre, ah, comme dañuy ñëw rek wax leen ay wax ci téere yi, ñu jàpp loolu di ko répéter, demuñ di vérifier seen bopp, xool ndax lii lu sax la wala lu saxul. Loolu mooy problème bi. Waaye suñ demee ci surat 5 verset 49, di nga xam yonent bi su daan àtte lan la daan àtte, lan la ko Yàlla wax: wa anihkum baynahum bima anzala Allahu. Lan la nga wax? Falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum. Yàlla ne ko yonent bi Wa anihkum baynahum bima anzala Allahu wala tattabi ahwaahum. Na nga àtte seen diggante, na nga àtte seen diggante ci li nga xam ne moom la Yàlla ji wàccee, te bul topp ñoom seen bànneex. Waaye yonent bi soo ko àtte loowee, suy àtte lan lay àtte? Li Yàlla wàccee ci moom. Wa anihkum baynahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum. Moo tax gars yi su ñëwee di wax naan waaw charia nee na, surtout su gars yi nekk ci télé ak rajo yi, dañoo mën a tab ba tamit. Ah bu mais tamit loolu lañ leen jàngaloon, ah ay victime lañ aussi yi wax naan charia nee na, charia nee na. Si am na yenn booy, ah ay xëy na sax ñu mag ma ñoom, mais man ay booy ay jàppee ñi nekk ci télé ak rajo yi noonu di def ay grand mbubb, def ay mbaxane, di garaawal noonu, tous xamuñ ko. Ay waxu risaala ak ay waxu risaala, ay yooyu, ñoom sax ñoom daanaka ñu ci bari ay risaala ay dégg ñuy tudd. Xëy na ay Laxdar yi wala ay ci ñu tudd, waaye xëy na ay Ashmawi wala ay Muqaddimatul Aziya, xëy na yooyu, wala ay ni mu tuddati, Siraaju Salik wala ay Misbaaxu Salik, kii ñu tudd risaala ba yegg ba ca Xalil. Xëy na ñoom ci yooyu la ñuy nekk di solal seen bopp quoi. Mais loolu lañ leen jàngaloon aussi, loolu lañ xam, te jéemu ñoo def ay recherche pour xam dëgg-dëgg li xew. Da ngay dégg ñu ñëw naan la waaw charia ba charia nee na. May leen yéen, charia du téere, du jëmm. Charia du nit, charia du téere. Li ngeen di wax charia lan la? Charia boobu ngeen di wax lan la, lan la? Ndax du jëmm, du téere, lan la? Du ngeen wax ngiru Imaam Malik lii la jàngale, nit ñi xam ne waxoo leen li Yàlla wax de, ngiru Imaam Malik la mu wax ngeen di wax. Charia nee na, loolu mooy la charia la. Seen charia boobu yéenay jàngale ne ku toog 3 fan julli woo dañ maam suñ ko laa biiree su dellu ginnaaw dañ ko war a rey. Seen charia bee ko jàngale, fu mu jóge? Ku ko wax? Li may wax ne du ngeen fekk mukk ci Alxuraan jëf joo xam ne diggante nit keeg boromam la, Yàlla di ci teg àtte. Ku julliwul nañ ko teg nangam, amul ci Alxuraan. Ndax kii julli, ki gëm mooy julli. Inna solata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Wax ne li leen Yàlla sant, soo ko deful, sa ngëm googu ngay teg ci table ji. Julli dafa nekk ci ñu gëm dogal bu ñu waxtu. Comme li ñuy wax naan koo xam ne yow wooroo, maam bis boo ñàkk a woor da nga koy fay 2 weer, saxul de. Seen charia booboo ko jàngale du charia Yàlla, wérut. Am na sax ñu ma daan wax ci at yu njëkk ya naan ma baatu charia dafa ñëw ci Alxuraan. Ah non, ñëw na ci Alxuraan kay. Non, baatu charia, parce que ñoom dañ leen gëmloo woon ne baatu charia sa ñëwul ci Alxuraan. May leen waaye yéen li ngeen gëmoon lu mu doon loolu? May leen dem leen surat 45 verset 18: summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabiha. Yonent bi moomul sharia, sharia Yàllaa ko tëral, mooy li Yàlla yoonal. Lu Yàlla yoonalul saxul, wérul. Ku koy def yaa ngi bokkaale Yàlla ak ko yoonal loola. Yonent bi amul sharia, moomul sharia. Sharia Yàllaa ko tëral, toppuloo ko ko moom. Summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabiha. Kenn ku ci ne yaa koy vérifier sa bopp. Surat 45 verset 18, muy suratu Jaathiya, surat 45 verse 18. Kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp. 468 moo ci ban muslim? 468 da cay ñëw. Non, 4, non, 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 4 40, non, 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 465, 465 mooy falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka. Macha Allah, loolu dafa leer nañ. Te comme ñu ne charia ñëwul ci Alxuraan, mais loolu ay caaxaan la. Baatu charia kay ñëw na ci Alxuraan. Même bidaa dañ doon wax naan bidaa loolu ñëwul ci Alxuraan. Mais yéen ibtadaauha maa katabnaaha alayhim. Te maa foofu ca suratu Hadid, lu Yàlla dogalul ci yow rek bidaa la soo ko defee. Su Yàlla waxee yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu, Yàlla dafa dogal ci ñun koor. Soo woorul Yàlla tegul àtte de. Seen charia bi mooy wax ne soo woorul da ngay bis bu ne da ngay fay 2 weer. May leen loolu saxul, amul fenn bu ko Yàlla wax. Amul benn jëf joo xam ne diggante nit ki ak boromam la, miy julli, miy woor, nga am loo mën a ajee, aji woo, Nga war a mën a am loo mën a génnee azaka, génnee woo azaka. Wax ma seen wax ma ñu azaka at ba de, non, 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 li Yàlla jàngale. Wa Aatu xaqahu yawma xisaadihi. Maanaam nga am loo mën a génnee azaka, génnee woo azaka. Doo fekk ci Alxuraan benn àtte bu ci Yàlla tëral, parce que loolu Yàlla ki gëm lay waxal. Nit ki soo gëmee, sa gëm di dëgg ci yow, la la Yàlla wax da nga koy def. Soo ko deful, sa ngëm nga teg ci taabal ji, yow ak Yàlla, yoonu kenn newu ca, yoonu kenn newu ca. Te yéen da ngeen ci indi ay àtte. Ku toog 3 fan julliwul, ma dañ ko war a rey. Rey pour lan? Ku ko wax? Ku toog ñetti àjjuma génn nga ci diine, ku ko wax? Ñu ne xale bu judduwul ci sëy du doonu baayam, ku ko wax? Loolu ñëw nañ ci fan yi ci waxtaan yi ci koor gi. Ku ko wax? Du Yàlla, ay sos la. Ci seen charia googu la ñëw. Ku murtad dañ koy rey, ci ban charia la jógee? Du charia bu Yàlla. Si yéen a ngi dégg bu baax lu maanaam loolu du charia bu Yàlla. Ku am soxna wala ku amoon borom kër, wala nga am soxna wala nga am borom kër, soo njaaloo dañ laa war a rey, dañ laa war a rajmu, lapider, gas la ba mu des sa bopp, ñuy sànni ay xeer, te xeere sax dañ koy wutal ay règle nu mu war a toll ba keroog ngay dee. Ci ban charia la nekk? Du charia bu Yàlla, seen charia la yéen. Góor takk chaîne dafa xaraam, góor takk or dafa xaraam, góor sol soie dafa xaraam, football dafa xaraam, jigéen leetu mèche ñu ne dafa xaraam, lu ñu wax ñu ne dafa xaraam. Ci ban charia la nekk? Du charia bu Yàlla, du charia bu Yàlla, du ngeen ko mës a wane. Te Yàlla lan la waxoon yonent bi? Bim na ko falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum. Lan la koy àttaloowee? Wa anihkum baynahum bi ma anzala Allah, surat 5 verset 49, wala tattabi ahwaahum. Na nga àtte seen diggante ci li nga xam ne moom la Yàlla ji wàccee, te bul topp ñoom seen bànneex. Loolu mooy sharia bi Yàlla, àttee ci li Yàlla ji wàccee, loolu mooy sharia bi Yàlla. Te sharia boobu yonent bi moomu ko. Su ko yonent bi moomul, beneen doomu aadama bu mu mën a doon, ay imaam Malik, ay diw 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 diw, tous lañ ca amul. Diine Yàllaa ko moom. Ñooñu ba ñuy juddu sax fekk neen diine jamat. Ba Yàlla waxee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina, boobu la diine ji mat. Yeneen yi ngeen di wax yépp ay création la. Ku ko topp ku ne ña saxal loolu, ñoom ngay bokkaaleek Yàlla. Mooy li Yàlla di wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah. Wala boog da ngeen a am ñu ngeen di bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoon ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Te àtte yooyu ngeen di àtte, ku ko àttee yéefar la. Na sa grand bu rëy, na sa sikkim gudd, na sa kaala ngand, xullil say bët, rayal say corde vocale, solal sab koppati, defal lu la neex, yéefar nga. Du samay wax nag, du may wax di sànni, Alxuraan laay wax. Yàlla moo ne wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun. Koo xam ne day àttee ci lu dul li Yàlla ji wàccee, Yàlla mu ne ñii def loola ay yéefar lañu. Te may leen yéen foofu ngeen daan dugal yonent bi, di gëm ne yonent bi da daan àttee ci lu dul li nga xam ne moom la Yàlla ji wàccee. Te yonent bi Yàlla wax ko mu leer naññ, surat 5 verset 49, wa anihkum baynahum bima anzala Allahu wala tattabi ahwaahum. Ginnaaw bi Yàlla waxee it ne ci surat 18 verset 26, ci mujjug verset bi, wala yushriku fi hukmihi ahada. Yàlla mu ne moom du bokkaale kenn ci àtte, du yonent bi, du keneen. Su xam nga su dul yonent bi ngeen ñëw fii naan ay imam Malik, imam Shafi, nangam, ñooñu wax dëgg Yàlla joggal football la, joggal football. Yàlla du bokkaale kenn ci àtte. Loolu yonent bi sax moom ca biir. Su ma yonent ba bokkee ngeen ignorant ay diw nee na jëlee nañ ci diw suñ mag mu baax mi, ñëpp joggal football, ñëpp joggal football. Ay caaxaan la. Yàlla nee na du bokkaale kenn ci àtteem. Surat 18 verset 26, ci fin ba, ci mujjug verset bi. Yàlla moo wax wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu, wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa.
ulaika humul kaafiruun, fa ulaika humul faasixuun, fa ulaika humul zalimun. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy àttee ci lu dul li Yàlla ji wàccee, suñ borom mu ne ñooñu ay yéefar lañu, mooy ay way weddi lañu, ay jalgatikat lañu, mooy li ñuy wax faasix, tubaab di ko wax pervers. Yàlla mu ne ñooñu ay tooñkat lañu. Xam nga lii c'est clair. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasixun, fa ulaika humul zalimun. Ngeen dem ci surat 5 verset 44, verset 45, verset 47, wala yooyu nekk. Léegi ñu yeggali, macha Allah, teel a commencé bi nag mel na ni am na solo. Mu ne léegi falaa wa rabbika laa yuminuuna. Yow mën nañ dellu foofu, mën nañ dellu foofu, nu mu tuddati?
Ban ci?
465.
465.
Waaw, ñu delluwaat foofu. Falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum. Kon loolu leer na, kon loolu leer na. Falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum. Léegi nag la ca topp, macha Allah, thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma xadayta. Yàlla mu ne gëñ na moom ci moom mi nga xam ne mooy boroomu yonent bi, ne ñoom du ñu gëm lu dul ne dañuy àtteloo yonent bi li nga xam ne mooy dox seen diggante. Léegi nag summa laa yajidu, yonent bi su àttee, summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma xadayta, te yonent bi su àttee ñu bañ a am lenn lu leen naqari ci biir la nga xam ne moom la àtte moom. Wa yusallimu taslima. Waaye summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma xadayta. Lii mu wax ne summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma xadayta, loolu moom mooy leeral wa ma kaana li muminin wala muminatin ida xada Allahu wa rasuluhu amra. Demal foofu, nu mu tudd, Malik. Malik, demal surat 33 verset 36, muy suratu Ahzab, surat 33 verse 36, pour suñu mbokk Gambien yi. Loolu mooy 33 36, te 33 36 ba tey bokk na.
33.
Yaa saaxibu kër maba, maada taqulu fi hadi al macha Allah. Léegi loolu nag moom it ba tey bokk na ci errement coranique sunnite yi, mooy wa ma kaana li muminin wala muminatin, ci errement yi la bokk. Fala wa rabbika laa yuminuuna hatta yuhakkimuuka, ci errement yi la bokk. Yaa ayyuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum, ci errement yi la bokk. Kon tey ci biir waxtaan wi indi na ñett yoo xam ne ci errement coranique sunnite yi la bokk. Malick, ni ngay nooyee foor na, macha Allah. Léegi ata bismillah. Ni alquran di leeralante, ni alquran di mottaliwante, da ngeen koy gis mu leer, macha Allah. Alhamdulillah, lii moom sant Yàlla. Falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum. Leer na. Summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma xadayta, te ñu bañ a am lenn lu leen di naqari ci li nga xam ne yow moom ngay àtte. Suy àtte ci lan lay àtte? Ci li Yàlla wàccee ci moom, wa an ihkum baynahum bima anzala Allah. Ba Yàlla di wax wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiquun, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun. Ginnaaw bi Yàlla waxee na wala yushriku fi hukmihi ahada.
Yonent bi su sukkandikoo àttee ci li nga xam ne moom la Yàlla ji wàccee, loolu mu àttee, ndax yëfu boppam la? Déedéet, yow loolu yëfu Yàlla la. Kon su sukkandikoo ci loolu àtte, kana kana àtte? Yàlla moo àtte jaaree ko ca moom. Yàlla moo àtte jaaree ko ca moom. Waxee na wa maa kaana li muuminin wala muuminatin, warut ci wëy gëm bu góor, waxumalaak bu jigéen. Ida xadallahu wa rasuluhu amra, su Yàlla akub ndawam, wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin, fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin, fa innama alayka al balaagu wa alayna al xisaabu, fa in aaradu fa ma arsalnaaka alayhim xafiza, in alayka illa al balaag, ma ala rasuli illa al balaagu, wallahu yaalamu ma tubduun wa ma taktumuun. Fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Ndaw li lu ko war? Jottali ku leer. Ca lan la ñuy sukkandiku ba àtte yonent bi?